Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM, rajo Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp. Waxtaane tey tabaski gi, incha Allah, ak waajal gi. Fàttali ne 29 juin la commission seenu weer gi wax, 29 juin di yamook alxamis ci la tabaski, incha Allah, ci Sénégal. Bu ñu nee tabaski nag, xel yëpp, surtout bu borom kër yi, dem ci wàllu am xar ak amin wi. Yàlla na Yàlla yombal. Ñu fàttali Ablaye Diop ni bu dee Futurs Médias nga ne mën ngaa dem ci géttug Malika comme yeneen gétt. Defe naa ni ressources humaines tegtal na leen ko. Na nga nekk rek un bon payeur. Borom ñaar ak ñetti jabar yi ci kër yi nag ñooy tax ku yeex ñàkk xar yëpp ay jeex ci gétt yooyu. Dinañ ànd ak Alaaji Malick Ka sax ci boppam ci wàllu lii di xar yeeg wàllu limbeek doy geeg ñàkk doy geeg njëg yi. Dinañu dem ba fu mel ni Thiès. Cheikh Anta Diop, xam ngeen premier ministre monsieur Amadou Ba ma nga woon ci bërëb yenn foofu ci Thiès, fu ci mel ni ay sewe xaay ak yooyu, ngir xool l'état des lieux ak fu nu ci toll ci xar yeeg dikkin wi. Waaye it dinañ ànd ak Gallo Gallo Thiello. Bu ñu ko waxee nag, foofu mooy ñoom Babacar Fall ak yooyu, borom barke yi, ñoom ñooy jënd xar yi nga xamante ñooy xaru yar yi, xar VIP yi. Alaaji Malick, maa ngi lay ziar.
Laas Assane Gueye, maa ngi lay fay.
Jërëjëf ka. Yow
Di rafetlu seen liggéey.
Alhamdulilah.
Di nuyu personnel RFM ak TFM.
Jërëjëf, jërëjëf. Fàttali ne yow yaay président kuréel ak jeunes éleveurs yu Sénégal. Tabaski gi ñu ngi ci waajal gi. Chaque année nag ñuy dégg ay xar du am ak surtout Ndakaaru ñuy tiit parce que amul espace. Loolu lépp ay yu du ma wax sax ay lay la, mais quand même ay cause la yu gars yi foog ni dina tax xar jafe fi. Yow lan ngay wax, ndax xar dina am am déet, dina bareem déet?
Waaw, bu soobee Yàlla, xel war na dal si li ma jotee def tournée, def visite si dëkk bu mel na Kawoon, Sandiara, Kaffrine. Vraiment am na xar yi xam ne vraiment ak Missirah ak yeneen dëkk yi, waxtaan ak opérateur yeneen yi, dem kay dem si yeneen dëkk bi mel na Mali, Mauritanie. Gisee ak nga xam ne ñoom ñoo doon indi fi ay xar. Di gën a waxtaan ak ñoom. Jàpp naa bu soobee borom bi, xel war na dal.
Incha Allah.
Waaw, kon leen fokk ñu jël yenn mesures yi. Waaw, mesures yu bari xam naa ne buñ poussé si kanam danaa si expliquer.
Waaw, ñoom yan mesure ngeen di gën a, parce que généralement nguur gi dina leen yombal lu bari ci wàllu sancin wi Ndakaaru, ndox mi ñëw ba ci yéen, courant bi, wàllu sécurité, daal di subventionné dundu jur gi, ngeen koy jëndee lu néew lool buñ ko méngaleeg li mu waroon jar. Loolu lépp c'est pas rien quand même, Malick, ah loolu baax na.
Waaw, li nga wax, est-ce que ñoom dinañ ko defee noonu? Parce que man ay place rek lañ ma jox. Ay point de vente rek lañ ma jox. Te aussi état bi am na li nga xam ne jot nañ ko def, am na li nga xam ne vraiment ñi nga xam ne moom moo la teg foofu, ñoom ñoo deful seen liggéey. Parce que ba état lim la mën a accompagner mooy ndox ak courant ak insécurité. Loolu la état mën a jàppale. Kon man depuis ba wàcc sama xar yi ba léegi gisuma ndox, gisuma courant, gisuma insécurité si foire bi foofu si des voies Liberté 6 bi.
Daan na fa am.
Waaw, bi ministère bi fi nekkoon daawoon na ko def. Parce que li ma jàpp, Assane, li jëmale élevage kanam wala li jëmale Sénégal yëpp kanam, Assane, du ay jël ay 40 oto wala 30 oto di rangale topp ay point de vente yi. Da ngay jàppale son yi ak paa yi. Te teel a leen finance, vraiment ñu jënd ay xar yu bari Sénégal. Jàpp naa loolu bokk na li ko gën a avancé.
D'accord, donc yow financement ngeen bëgg, yéen éleveurs yi.
Waaw, bëgg nañu xam ne jox nañu ay finance. Kon ñoom dañuy bay bo ay dernière minute wala ay 15 jours wala ay 10 jours ñu ngi joxe seen finance yi ak ñi ngi ko jox. Man nag soxla wu ma, sama yoon nekku si, kon nañ jàppale son yi rek. Loolu moo ma yitteel.
Jàppale jeunes yi am na solo.
Waaw.
Léegi pour les prix par exemple, lan moo tax état beeg effort yi muy def yëpp, prix yi du ci feeñ, wala léeg-léeg yéen da ngeen di laxas jaan ci njëgu xar yi?
Waaw, xam nga prix yi nag état mënul joxe prix. Waaw, parce que opérateurs yi ñoom ay privé la ñu doon. Waaw, mun nga daje opérateur bu
Mais je veux dire, bu fekkee la nga ca def kay, boo defee dépense yu yamamaay wala yu xel nangu, nga jaayee lu xel nangu.
Waaw, loolu mooy yoon. Loolu li nga wax, loolu mooy yoon. Est-ce que dinañ def yoon boobu? Waaw, man jàpp naa daal, Assane, ku am 70 000, 60 000 ba 80 000 ba 150 000.
Fii ci Ndakaaru.
Fii Ndakaaru.
Ah, yi gars yi jot a waxaale de, yi ma gis nii moom. Xëy na ci coggal yi ñëw, xëy na incha Allah.
Dinañ ñëw parce que man gis naa si lu bari. Démb man maa ngi woon ci dëkk yu bari. Maa ngi ñëw fi ay côté 2 heures de matin, une heure.
Très bien.
Waaw.
Ah, 70 000 daal jàpp 150, 200.
Waaw, da nga mën am xar.
Di nga am xar bu baax.
Waaw.
Waxuñu nag ay yenn.
Yenn somme yu rëy yi, waaw, ñi bëgg xar yu mag yi.
Waaw, ku mel ne Ablaye Diop ànd ak ñaari famam topp marché bi.
Non, Ablaye yaa koy jox.
Ah, Ablaye de ma xarit la moom.
Ablaye
10 at moom man maa koy jox ay xar.
Ablaye sa copain la.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj Malick, ñu ngi lay gërëm bu baax ka.
Waaw.
Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Di leen ñaanal, di leen jox seen wàccuwaay.
Amiin, merci beaucoup ka, jërëjëf. Mënuñu wax nag ci élevage ci suñu xel demul ci monsieur le ministre Aly Saleh Diop, vraiment ah Ablaye suñu xarit, disponible lool à chaque fois bu ñu daan soxla waxtaan yu ni mel, daan ñëw joxe ci xam-xamam, expertise. Ali Saleh Diop, ñu koy ziar bu baax ak ministère élevage ak premier ministre ak toute l'équipe vraiment. Waaye ni ñu koy waxee rek, Sénégal aussi pression bi, surtout la société, ku mënoon gën a góorgóorlu daal ba di gën a xam sa bopp, moytu nit ñi ak le qu'en dira-t-on, parce que nit ñi moom buñ la dugalee ci loo mënul dañ la cay baax. Waaw, duñ la gunge sa bàmmeel, duñ la gunge ca kaso ba, dañuy wax a wax ba nga ne may ca biir ñu wàññiku. Kon daal aussi di def li nga mën da ciy baax, sunna la ñu def ko mu gën a rafetee, gën a méngoog diine, moo gën di ko def mu gën a méngoog àddina ca doo ci am lu may ak ndawal. Asalaamaaleykum ku ci ne, sëñ Cheikh.
Waaw, El Hadj Assane.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi nangu ziar wér wér.
Sëñ Cheikh, xam naa yow moom nax nga ñu quoi, ñu ngi fii Ndakaaru, gars yi du ñu jaay ay mbote yenn prix, yow nga dem sewe xaay am fa sa yu baax. Léeg-léeg booy demati da ngay wut benn liste nag pour RFM.
Waaw, mais ci laa nekk nii sax, ñu mel ni Ablaye Diop moom mi ngi may soññ toujours.
Mu ngoog naan jëndal ma foofu.
Waaw.
Mais transport bi, est-ce que bu ci tegoo toogoon Ndakaaru du gën?
Waaw, transport bi de xanaa lu ciy tegu noonu, mais ñëw jënd ko fii de, defe naa moom mooy gën a jàppandi lool Ndakaaru boobu.
Ah justement, c'est pour ñu xam d'ailleurs lan mooy situation bi foofu, moo tax ñu boole la ci waxtaan wi, fu ci mel ni ay Sewexaay bu ñu waxee Thiès, Touba Toul, Sandiara et cetera. Yow yan bërëb nga ci visité ak it loo gis?
Waaw, man dem naa fu ñuy wax Touba Toul, Touba Toul ak Sewexaay yëpp. Waaye nag li nga xamante ne daal laa fa gis moom dal na xel. Ni ko xam nga tournée bi nga xamante ne àndoon na ñëw premier ministre, ni ko premier ministre waxee. Nee na li mu gis foofu dal na xel, ndaxte xar yaa ngi ñëw, bari nañu. Te it am na ay prix yu jàppandal. Ndaxte moom sax ci reportage bi dégg nga fi mu naan man waxaale naa ba am xarab ci 75 000, 80 000. Man mii laataa premier ministre di dugg si daral bi, dugg naa ci biir daral bi aussi. Am na ñoo xamante ne waxtaan nañu, may jéem a laaj prix yi ba waxaale sax, waaye daal xaru 90 000 ba 100 000. Di nga am xar bu baax a baax fa nga xamante ne moom mooy Touba Toul ak Sewxaay. Kon ñu gis ne nag xar yaa ngi wàcc, ndaxte premier ministre li nga xam ne chiffre yi nga xam ne sax moom la ñu ko ministère de l'élevage jox, nee na am na benn excédentaire u 20 000 moutons yoo xamante ne liñ doon xaar ne
20 000 yu lu ëpp lañ daa am.
Ba voilà, lu ëpp dañ leen am. Xam nga tey jii ba dimanche ji rek, ba samedi ji rek, ñu ngi woon ci 480 000 moutons yu dugg si. Tey ñun demande au niveau national, c'est 800 000 moutons la.
800, oui.
Kon nag nga xam ne am na benn gap, am na benn excédent boo xamante ne am na. Te gis nañ ne aussi xar yi ba ñu fay jóge sax daanaka xar yi ñu ngi doon wàcc ci camions yi. Ndaxte dañoo signé benn xaatim benn contrat ak waa UEMOA, muy dëkk yi nga xamante moom mooy Mali, Niger ak Burkina Faso. Yooyu yëpp ren jii dañoo indi seeni xar. Rawatina Mauritanie yi nga xamante ne moom bokkul UEMOA, waaye Mauritanie moom dafa yàgg di approvisionner Sénégal ci wàllu xar. Ñoom aussi xam na ko benn boo ñëwee sew xaay am na benn naar bu ñuy wax Cheikh Na Sibi. Cheikh Na Sibi moom yàgg na lool fii Sénégal, daanaka moom mooy promoteur di convoyer ay camions yu bëri ñuy ñëw. Moom Cheikh Na Sibi sax boo dugg see man dafa maa xàmmee ci dara bi. Moo ñëwee rek mu ne ma Youssou Ndour, ala Youssou Ndour. Youssou Ndour sama xarit la, te damay seetaan TFM te damay déglu RFM.
Ndeysaan.
Mu ne ma sax, mu ne ma damaa bëgg nga jottal ma Youssou Ndour bu ñëwee fi ma jox ko xar bu mag a mag. Ma ne ko bu soobee Yàlla dinañ fexe le tout.
Dinaa yooru ne Youssou ma yabal rek dem jëlee xar ma.
Waaw, Cheikhouna Sibi la tudd, moom mooy chefu daral bi nekk foofu ci sew xaay. Moom ku bëgg RFM la, ku bëgg Youssou Ndour la. Moom aussi vraiment at mu nekk bu ñu ñëwee daf ñuy jox chiffre yi, te gis nañ ne daal vraiment Alaaji Assane, boo ñëwee sew xaay ak fa nga xam ne moom mooy tubaatul, xar yi bari nañu lool. Mais liñ ci
Maintenant est-ce que nit ñaa ngi jënd si, est-ce que nit ñi am nañ xaalis? Parce que aussi dëkk bi tamit dafa xaw a banque dafa.
Waaw, jënd bi nag moo ci xaw a doy waar. Parce que man ta ñi nga xamante ne interrogé naa leen, nee nañ xar yi naam yomb na, waaye nag nit ñi ñoo jënd seegul. Xam nga comme ni ko ministre ba waxee, premier ministre waxee. Nee na actuellement ñi ngi jël ay camions sax di ko yóbbu Dakar. Te Dakar boo gisee ne te ñu bëgg ñoo teel a jënd ndax Dakar dafa xat, ak surtout chantier yi nga xam ne mi ngi Dakar. Am na ñoo xamante ne aussi seen kër mën
ak borom xar yi bëgguñu fay yàgg ndax charge yi. Dañuy bàyyi ba dernière semaine bi xëy na.
Voilà, léegi dernière semaine bi ren sax état bi def na ay jéego ci jëm ci wàllu aliment de bétail bi, ndaxte dañ ko subventionné, jox ko ñi nga xam ne ñoom ñooy éleveurs yi. Subvention bi nag génne, état bi génnee na, premier ministre nee na génne nañ 300 millions. Luy lépp loo xamante ne jëm na ci ay aliments, bay am na yeneen 300 millions yoo xam ne nañ ko ci dolli pour jox ñi nga xam ne ñoo ñooy éleveurs yi ay aliments de bétail. Bu ñëwee sax ci sewxaay yi, presque ñoom lii éleveurs yi wax nee nañ jox nañ leen 110 tonnes ci wàllu dund xar yi. Bu ñu demee fële nga xam ne mooy Touba Toul aussi, am nañu 80 tonnes boo xamante ne ñoom it jox nañ leen ko ngir lépp subventionné leen ko, mu am 50% yoo xam ne état bi moom lañ koy subventionné ngir mu mën a feeñ ci njëgu xar yi, ndax éleveurs yi mën a wàññi njëg yi. Mais liñ ci mën a jàpp
Ab jaaykat de moom, ñu baal ma nag, ñu baal ma, mais bon, nguur gi day sonn rek, waaye gars yi souvent xaw ma ban formule la ñu war a mën a trouver daal ba effectivement concrètement mu feeñ ci prix yi.
Waaw, mu feeñ ci prix, mais loolu sax dëgg la, mais.
Parce que Sénégal moom, au delà de jaaykatu xar yi, li ma gis mooy jaaykat ci Sénégal moo yërëmul Sénégalais. Waaw, ñun ñi moom, c'est-à-dire que bénéfice moom dañ cee xaw a ëppal daal.
Dañ ciy ëppal te et puis ren sax booy xool, boo ñëwee ci dara lu fa mel ni Touba Toul, xaru yar yi ñoo fa ëpp, ah. Bari nay xaru yar trop. Mais xaru yar yoo xamante ne am na si ñoo xam ne dañ la naan 250 lay jaay wala 300 000. Am na si ay xaru yar yoo xamante sax man waxaale naa ko fa ba 120 000 ba 150 000, xar yu baax a baax. Mais am na ay xar yoo xamante ne xar yu yemamaay lay doon yoo xamante ne. Ah, mat na tabaski, waaye nag bu fekkee ne.
Bien sûr, xam nga c'est au choix quand même ça. Àddina moom noonu la ma sa tëddee nag. Waaw, c'est-à-dire que l'essentiel mooy ni nguur gi def fexe ba yëf yu bari. Xam nga mbir bu baree rek, ku nekk nag da ngay tànn nag li nga mën nag. Ah waaye ça, loolu moom mooy àddina nag. Waaw, ku ne am na xar yoo xam boo ko séenee mu yeewee, nga xam ne lii yow du pour yow, nga ba ko fa rek dem jënd bi nga àttan sa poos noppalu.
Wallaahi El Hadj, man gis naa fa, waxaale naa fa benn xar boo xam ne 90 000, mais bu ñu ko indi woon Dakar, xam naa ne loolu di nga ci mën a am 150 wala 130 000.
Très bien.
Loolu moom maa ko waxaale.
Mais da ngaa commencé am idée def opération fii Ndakaaru, jënd indi, bénéfice bi baax na ci de.
Waaw, baax na ci moom, mais wax dëgg fa Yàlla nag, xam naa ne dernière semaine.
Na xar yi bari rek ne Serigne Mbacke Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax. Loolee bu ñu inondé marché bi rek, après choix yi ku ne di nga am, te ku fi jéem a laxas jaan it nga delloog say xar rek.
Waaw, mais xar yaa ngi ñëw nag, Alaaji Asan. Touba, xam nga Touba Toul ñoom marché hebdomadaire la ñu yor, maanaam samedi par samedi la ñuy ñëw.
Ab luuma la.
Mais nag bu tabaski bi jegesee, dañ leen di bàyyi jour yëpp ñu ñëw ci marché bi. Te foofu aussi, xam nga daral bi dañ ko ci biir dëkk bi la nekkoon, ñu génne ko indi ko ba ci autoroute à péage bi. Daanaka da ngay wàcce autoroute à péage bi rek dugg ci daral bi.
Pour mu gën a accessible quoi.
Ngoundiane aussi c'est accessible, daanaka daral bi ci tali bi la nekk.
Très bien.
Gis nañ fa waa Ndakaaru yu bëri ñëw si gaar seen oto di jënd di yóbbu. Kon nag comme ni ñu wax rek, am camion yi aussi ñi ngi ñëw, te am na dimanche, samedi bi nga xam ne fa la ñu mujjee, am na ay camions yu bëri yoo xamante ne yàpp nañu xar yi di jubali Ndakaaru.
Merci.
Xam naa ne ci biir semaine bi xar dina bëri foofu ci Dinañ dugg si Ndakaaru.
Danañ dugg si semaine bi incha Allah. Jërëjëf Cheikh Anta Diop, ñu koy gërëm bu baax di ko sant, di gërëm bu baax El Hadj Malick Ka, jeexalee Gallo Thiello. Xam naa nag kilifa yi bu fekkee ni mun nañ ci gën a bàyyi xel, surtout région yi, communes yi, urbanisation bi bu ñu dul baxeel ay places yoo xamante ni pour borom mala yi la, n'est-ce pas? Ngooñ meek dund gi à ce rythme ñuy dagg dagget rek, terrain terrain nangam nangam, mairie yi sant Seck yeeg jaw yi, bu yàggee dinañ fi am problème boo xamante ni ca àddina ci fu mu jox bopp mooy wàllu souveraineté alimentaire. Kon loolu kilifa yi lu ñu ci gën a mën a baxeel rek, waaw, fexe ba rëdd mbir yi mu leer naññ. Lu ko mooy ni ma koy waxee, place yi xar yi war a ne daan ko jox nit ñi, bu ko defee mala yi mooy indi, parce que bu njëkkaan da nga daan gis jur yi Mauritanie yi ñoo am espace di doxee ay kilomètres yi kilomètres. Bu ko defee daaw sax dégg région yi naan ay xar bariwul, moom koy xaalis bariwul la ñuy wax. Léegi nag xaalis amul, xar bariwul, kooku moom mëne su ko dégg. Gallo Thiello, maa ngi lay ziar bu baax.
Asalaamaaleykum El Hadj Assane.
Mais sama xarit.
Waaye sama xarit piir, xarit boo sama xarit piir piir.
Mais nag maa bàyyi nag yow dama.
Non, lépp nag Ablaye Diop moo ko def.
Waaw, Ablaye moo yàq diggante bi.
Waaye Ablaye Diop da ngay waaru ah, mais El Hadj Assane, maa ngi lay ziar baax a baax a baax.
Yàlla na ko ziar.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin.
Naka activité bi, yaa ngi ci xar yi rek?
Waaw, ñu ngi ci xar yi, waaw, ñu ngi nii ci xar yi, ñu ngi nii ci xar yi.
Affaire bi am na xaalis wala amul xaalis?
Waaw.
Sénégal yi nag bëggul wax xaalis de.
Dégg la, waaw, non.
Est-ce que yëf yi dox na?
Waaw Assane. Ñu sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Gis nga àdduna. Li njëkk am ba pare mooy wér.
Dëgg la.
Gis nga man waxuma keneen de. Ku nekk ak sa bopp la.
Oui.
Assane, man Baye Assane, man dama doylu.
Dëgg, alhamdulilah.
Te gis nga.
Àdduna, boo yeewoo suba teel rek, julli, yeewu toog. Am na koo xam ne yaa ko Yàllaa leen sàkk te gënoo ko gënu la. Mi ngi nekk si difficulté yoo xamante bu amoon sa wér wi doxul daw ba fatu.
Mu jël, dëgg la.
Léegi nag li des nag mooy retour bii ñëw. Ngay mos. Booy mos nag, mu néew mu bari. Del dolli sant.
Doyul, wàññi jàmbat gi.
Voilà.
Jàmbat rek, jàmbata bon.
De man de bu wax dëgg Yàlla nag bëgguma ko.
Dëgg la.
Waaw.
Ñu wax ci tabaski gi. Généralement ci xaru yar yi ngeen di yëngu. Souvent gars yi dañ naan nag dafa xaw a kawe, dafa inaccessible, ku amul barke daal xëy na doo ko mën a jot. Est-ce que prix yi noonu la demee?
Waaw, xam nga El Hadj Assane, foofu dinaa si mën a dugg sama contribution tuuti. Gis nga, bu njëkk xar neexoon na. Lu tax mu neexoon boobu, aliment bi seerul. Gars yi ku ne da nga daan dajale xar yu bari di yeew, di yar, di defar. Léegi dafa dem ba si bu njëkk boo amee 200 francs mën nga si am tuuti lu tolloog 2 kilo. Boobu da ngay jël ko xam ne day yor 20 xar wala 30 xar di leen yar. Boobu saako bi du mat 3000 francs. Léegi dem na ba saako yi, am na saako yoo xam ne 12 000 francs lay jar, ba si koraay Mali bi rek. Avant li mu doon jar ay 6000 ak 7000 nangam, léegi mi ngi si 17 500. Waaw, 17 500 nga bëgg a yeew 10 xar wala 20 xar. Saako repas bi dem na ba mu bu dee da nga koy jënd à l'usine, mi ngi lay revenir presque 8000 francs. Revendeur yi bu ñu ko jëndee, ñu ngi ko bëgg jaayatee presque ay 9000, 10 000, 11 000. Nga bëgg ci benn tonne. Lu mu lay dikk presque benn tonne bi lay dem presque 300 000 wala deux cent et quelques mille. Bu dee da nga yor benn nombre duñ taxaw. Moo tax nag gars yi yéegal mbir mi. Léegi ñu yéegal mbir mi nag, léegi nag am na côté boo xam ne gouvernement bi mi ngi def liggéeyam, mi ngi jàppale nit ñi, mais nañu gën a yokk loxo. Yokk loxo bi mooy lan? Mooy permettre yenn xar yi nekk alentour pour ñëw ak ñi nga xam ne les grands éleveurs nga xamante ni ay dañuy am ay 1000 têtes, 2000 têtes, 3000 têtes, fexe xar yi mën a agsi si mën a agsi.
Maintenant Gallo, ci wàllu dund gi quand même. Sénégal bu waag léegi ñu ne dund jur gi dafa cher et cetera, ci ñu ngi am ay ndànd foy foy yoo xamante ni, mais il faut ñu góorgóorlu ci mbayum ñax meeg et cetera.
Mais Baye Assane, li nga wax moom mooy dëgg. Li nga wax nii moom mooy dëgg, parce que éleveurs yu mag yi nga doon dégg yëpp, mais dañuy béylu wala di béy. Te ñun am na loo xamante ni dañ koy wax nag. Mais du yar du yor war yarum xar rek. Man am na côté boo xamante ni soo tey bu ma doon wax dëgg ci gouvernement bi. Am na tey ñi nga xam ne ñooy yarkatu xar yi. Am na lu leen mën a financer, permettre leen àll baa ngi nii. Ku ne ñu jox la dara ne la saa waay fii ngay jaar, fii ngay jaar, bëyal, defal nangam. Say gerte di nga ko jaay, am na loo xam ne lan la abaloon. Di nga ko mën a di ko verser nànk-nànk.
Dëgg la, dëgg la.
Mais dafa am ñoo xamante ni tamit nag sérieusement benn xar benn côté rek la ñuy xaar. Tabaski jot ñu yar sunuy xar. Bu après jaay ko. Léegi nag xar moom si ngay dépendre bëgg si teg sa lépp. Moo waral ñoo xamante wax dégg naa nga wax benn kàddu mais xar yi ñoo xamante ni dañuy ñëw augmenter prix yow taxaw. Am na ñoo xamante seen benn xar boobu pour moom xar mi million la war a jar. Am na koo xamante ni nag aussi amul njëgu xar moomu. Waaye moom du xool njëgu xar mu tollool de. Day dem bëgg waxaale xar moo xamante moom yorul njëg li.
Waaw, foofu nag la problème yi tàmbalee moom.
Waaw, loolu mooy war nag soo waxee ñu ne la noonu wàññil xar mi wala defal nangam. Waaye bañu ñu wàññi bañu loo xam ne di nga def sa contribution maanaam jàppale nit ki, mais am na yenn xar yoo xam ne déjà même munoo yar ñëpp. Des fois nga jënd ay xar. Des fois nga togg sa nit boo xamante day am xar. Ne la ah man de sama xar mi sonal na ma, dimbali ma ci. Waaw, nga yow nga jóge fële xar mi s'il coûte 300 000, 400 000, yow nga bëgg jël fa yor sa benn 200 000 bëgg laal xar mi. Ah mais yow xar moom bu ñu la ko jaay sax ba nga def war ngaa xaw a tiit.
Du sotti, nga dégg de. Xar mu jar 300 nga jëndee ko 200.
Waaw.
Ah mbaa doo xarum sàcc.
Léegi nag sama mbokk gouvernement ki nga xam ne le président du Sénégal ki nga xam ne mooy El Hadj Macky.
Waaw.
Ak gouvernement bi yëpp. Ministre de l'élevage, nañu gën a jàppale gars yi. Nañu gën a jàppale élevage bi, nañu gën a jàppale gars yi.
Ci fu ñu leen di jàppale mooy dund gi d'abord, dund jur gi ngay wax.
Waaw, dund gi même yenn tonnes yi ñoo ak situation kooku moom chaque année ñu ngi koy def. Ba si ministre de l'élevage Aminata Mbengue Ndiaye bi mu fi nekkee. Vraiment mi ngi def, ñi fi nekkul ne chaque jour ñu ngi doxal. Mais nag am na ñoo xam ne du ñu gis. Waaw, am na ñoo xam ne Dundu gaa ngi taxaw, mais nañ wax nag li nga xam ne moo dëgg man. Vraiment président sama xarit la, sama lépp la. Waaye tamit nit ki buy liggéey da nga koy jàppale.
Ok, daa war a gën a yaatu quoi.
Waaw, dafa gën a yaatu parce que am na ñoo xam ne tamit ñu ngi fii mais jotuñu. Am na ñoo xam ne ñu ngi fii si daral bi, war nañ tamit mos.
Ok Gallo, ci quelques secondes rek, bokkul woon sax ci waxtaan wi, mais aussi comme Sénégal defoon naa ci sax émission spéciale ci ni ñuy traité animaux yi, mala yi. Muy fas yi, di xar yi, di nag yi. Ñun daal yërmande gi war duñ ci bàyyi xel. Am na ñoo xam nag c'est le contraire, am na ñoo xam ne ñu ngi toppatoo, ñu ngi sang, ñu ngi yóbbu vétérinaire, nangam nangam, mais dañoo warlu ak ñoom. Ñun ni ñuy traité mala léeg-léeg dafay vraiment impitoyable.
Xam nga xelage Assane. Dañ ne c'est la passion qui fait la différence. Alal da nga koy bëgg comme sa doom.
Dëgg la.
Gis naa mag ñu jëkk ñi ni ñu daan yoree fas saret yi wala fas watiir yi.
Dëgg la.
Da leen daan defar ba ñu rafet. Fas yi dañuy wàcc la ñu am, fas yi duñ ci liggéey, li ñuy yóbbu si kër gi ñu yóbbu ko. Mais léegi nag am na ay fasu saret yoo xam ne seen borom dañ leen fonk. Waaye am na ñoo xamante tey damay gis seen fas yoo xam day soox sax ñu koy takk saret.
Dëgg la.
Gis naa ñoo xam dañuy am xar sax, xaru tabaski, xar mi am góom wala benn affaire, ñu làq ko. Moom laa doon wax benn waaye barke de, mu ne ma xar la, ma ne ko xaru tabaski. Même sunu laadum yi ñuy wax ni laadum amatul tabaski. Xar mi fii la juddoo, fii la na nga tabaski amul. Xam nga tabaski lan moo si am? Mooy na xar mi na wér. Xar mi na am may béjjin. Xar mi boo ubbee gémmiñ gi xeeñul. Xar mi sooxul. Même bu dee dafa damm mën nañ ko tabaskee. Mais bu dee dafa am góom mënoo ko tabaskee.
Dëgg la, très bien, am na solo.
Waaw.
Gallo, maa ngi lay gërëm, kontaan naa ci déggaat la.
Non, maa gën a kontaan si yow bu baax a baax na.
Merci beaucoup Thielo.
Mais nag comme dégg naa léegi des fois nga jël ay xar, dégg naa ma yaa ngi def non.
Opération.
Non, pas opération, et puis yaa ngi def li nga xamante ni mooy social.
Déedéet, gars yi, Gallo bu ma dugal.
Waaye doo dégg Non, Ablaye, am na nu ma dégg gars yi def léeg-léeg nga jënd ay xar yoo xam ne xaw a jàppale gars yi à côté.
Da ngay kar bañ ma jëli. Léegi la yàq nga émission bi fi mu ne tey, gars yu bari nañ ñëw yendu si fii ca maag Ablaye yam. Jërëjëf en tout cas Gallo Thiel la, ñu ngi lay gërëm bu baax. Dinaa jël si sama xar, xam naa loolu ngay bañ ma wax ko rek.
Amul, ñëwal, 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 ñëwal.
Merci vraiment, amoon mbégte ànd ak moom Gallo Thiel, vraiment di yëngu ci wàllu koom-koom bi, nit ku baax, nit ku am yitte. Ablaye mun naa démentir wala ñu ne amin rek ba keroog ñuy ñaan suñu borom barke boo xamante ni danañ wàcce ay camions camions yi xar séddale, waaye pour le moment ci fiche yu Anne Émilie yi lañu koy jàpp. Yaay Oustaz Moustapha Ndiaye Bayla moom tamit jëli woon na fiche am ndax dafa dégg ne gétt gi ñëw na. Yaa Oustaz, maa ngi lay ziar.
Mbacke Alaaji Assane, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ndiaye, ñu ngi lay gërëm. Yow sax fi li tax ñu woo la foofu la Gallo daanele.
Waaw.
Ci wàllu xar mi mat a tabaskee nag. Waaw, parce que dans tout ça jënd xar mu mag baax na, bu cher nangam tiitaru jeeg dara jawu gi, waaye est-ce que am nga tabaski? Parce que nit dina rendi ba sonn fekk moom ndawal rek la am. Yàlla nañ ci Yàlla musal ñun ñëpp. Lan mooy critères yi?
Jërëjëf directeur, ñu ngi lay nuyu baax, di nuyu auditeurs yëpp incha allah. Waaw, xam nga l'islam moom dafay teg lépp ci xam-xam. Maanaam amul làmb, diine ji moom diine xam-xam la, doo làmbut. Léegi nag yonente bi alayhi salaatu salaam mi jàngalee l'islam moom moo teg ay critères yoo xam ne dafa xam ne bépp xar boo xamante ne bii remplir ko critère dajewu ci. Soo ko tabaskee itam am nga yàpp njóobeen, waaye amoo tabaski.
Ok.
Kon nag xam nga mën naa xam, alaaji.
Mën na xam.
Waaw, mooy bépp xar boo xamante ne bi dafay soox soox gu fës. Boo ma damm soox gu fës.
Soox bu fës waay.
Baaxut, nga xam ne boo ko jàkk xam day soox. Boobu moom lu mu rëy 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 itam ci lislaam baaxut. Yàpp la waaye du tabaski.
Kon booy jënd xar na nga ko dóor mu jóg dox dem dikk.
Vérifier.
Waaw, vérifier.
Vérification.
Mu taxaw rek di topp waxaale ga rek, waaye na nga ko.
Déedéet. Na dox ba nga gis ni kii amul benn problème tànk yi.
Ok, benn.
Waaw, léegi nag beneen bi tam mooy nga xool gémmiñ gi. Bu mu xasaw nga xam daa feebar. Kon xar mi ngay tabaski ne doon xar moo xam ne dana cocc wér. Nga xam tam ku ne ko jàkk xam ni kii feebarut.
Oui.
Boobu tam mooy deuxième critère bi. Benn bi tam mooy xar mi tam bu mu pat. Na bët yi nay xool.
Oui.
Kon faaw nga test itam bët yi xool, fekk gis nga ni benn gisut bul jënd. Kon faaw ñaari bët di gis nga xam ne gumbawut.
Très bien.
Patut. Benn bi tam mooy bu mu ne xar bu jeex. Lu mu ndaw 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 na duuf tuuti. Waaye xar mën naa rëy lool ci jëmm ji te jeex sax doon yàq. Boobu tam Ma ngoog, effectivement bu mu ràgg.
maanaam mu ràgg daal, ràgg.
Bu mu ràgg. Beneen bi tey moom geen buñ ko dagg dagg gu ëpp. Geen gi.
Bu geen gi cëkk.
Non, bu ma geen ci xam nga geen mën naa gàtt.
Waaw.
Mais am
mën na gàtt mais mu cëkk.
Mën naa gàtt mu dagg. Boo ko daggee, bu ko koy jaay daggee moom dagg bi ëpp.
Ok.
Nga xam soo ne teg geen bi ñett Benn cere bi dem na. Waaw, moom dana baax, mais bu ñaari cere demee baax côté genn.
Béjjén yi nag?
Béjjén bi tam bu mu damm, wala su dammoo tam bu muy naaj.
Mais bu dee béjjén yu gàtt it moom amul solo gara garaw.
Gàtt gàtt demut baax na.
Waaw, bu mu damm rek, bu mu damm rek.
Wala muy dem wala ba wéru, waaye mi ngi naaj, xam naa dam après mu wéraat garaawul. Mais buy naaj te wérut, loolu la ñuy bañ.
Ok.
Lu mu gàtt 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 moom baax na.
Très bien.
Donc yii moom mooy li mën su ñàkk ci xar mi, ñu xool ko bu baax a baax. Kon faaw ñu.
Ñu baal ma aussi, waaye xam nga ay laaj la rek quoi, xari tàpp yi nag?
Tàpp ba tey ba fekkee amoo buñ tàpp, bu tàpp baax na.
Mais bu ñu tàppul moo gën.
Buñ tàppul moo gën. Selon ordre bi am. Buñ tàppul moo gën, bu jàllee buñ tàpp. Boo amul nag bu jigéen door a ñëw.
Ok, macha Allah, am na solo kon.
Su fekkee amoo alaaj, su fekkee amoo xata ba jël béy nag, béy dagan na.
Voilà, béy moo ci topp.
Béy baax na, waaw, béy dam dagan na. Comme nag ni mu dagane ak gileem ni mu dagane. Su fekkee xar jafe na.
Ñoom ñëpp même critères yi la ko xar mi, bu mu patt, bu mu, voilà, bu mu soox.
Mais nag fekkee gileem la, juróom-ñaari borom kër mën nañ ko bokk séddoo ko, cotisé jënd ko. Nag noonu, mais bu dee xar ak béy moom, kenn ku nekk ak sa xar. Bu fekkee mën nga. Amul bokkaate daal.
Très bien.
Loolu la.
Après béy bi, xar bu jigéen wala?
Maa ngo xar bu jigéen, maanaam xar bu góor moo gën xar bu fekkee jàll na buñ tàpp, bu jigéen door a ñëw. Béy bi noonu, nag bi noonu, gileem bi noonu.
Très bien.
Mais alaaji, lépp la ci mën a xew tam moom, tabaski moom du farat, sunna la. Ku mënul wàcc lislaam wàcc na la ko. Bu diisee rek baal mënoo ko, boo mënee nag jaamu Yàlla bu rëy rëy la boo ko mënee.
Sénégal moom jarul sax nga leen di fàttali sunna la, ñoom fañ ko yóbbu ëpp na sax farata.
Waaw, du farata.
Moom xam problème culturel la fii, nit ñi moom dañ koy yanoo yanoo yanu ba.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, di ku ne xool sa xaru morom. Moom man la dugal këram, moom de bii la, moom ndekete bii la yor, et cetera. Xam nga ñun li ñu dal du jàmm daal. Waaw, du jàmm dara dara, parce que jaamu Yàlla, gis nga, jaamu Yàlla ça s'intériorise, du lu nuy wane ko wax ak mbed mbed ci kaw.
Déedéet.
Waaw.
Jaam Yàlla diggante jaam bi ak boromam la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, moo ci am solo. Vraiment laaj bëgg nañ.
Oui, ñu jeexale solidarité bi aussi, ah. Fàttali ko rek nit ñi parce que dafa am solo. Xam nga alaxira, gis naa démb ku def benn nataal tàngoor wax fa, parce que dañ daan woy Sénégal wu fan yi tàng nag noonu, waa ji ne masa taxawaayu alaxira ba.
Allahu akbar.
Il paraîtrait, wóoruma nag, man du ma oustaz, mais dégg naa joxe geeg saraxe geeg joxe gi dina tax ñu keppaaral la de, wala?
Dafay dimbalee lool.
Ah, mais c'est l'occasion donc pour borom am yi.
Surtout nag fi jamono toll.
Ñu jënd ker.
Ma ngoog, ñu jënd ker, macha Allah, ñu jënd ker. Ama am alaaxa dem ay tànt comme ni fii ci àddina ay tànt.
Seen biir rëy yeeg millions yi ñu lekk fii yëpp de, xam naa ni duñu supporter tàngoor booy woon jënd ker fii.
Waaw, léegi nag nañ góorgóorlu fi jënd seen tànt gaaw. Seen tànt yi ci àddina ba la dem.
Tudduma kenn nag.
Bu ñu àggee sama affaire tànk ñu mën cee ker la.
Ministre bu ci yor biir daal gis ci sa bopp, sa affaire la, mais solidarité baax na de ci diina ji, ah.
C'est important.
C'est important, Moustapha.
Ci base bi.
Jërëjëf yaa Oustaz, vraiment kontaan nañu.
Jërëjëf.
Waaw, parce que ni nga ko waxee sunna su am solo la. Te it buñ ko nangoo lu am solo lay doon. Kon def ko ci anam yi gën, bañ a topp rek xumbaay geeg mumbaay gi ak taaru xarmeeg yooyu. Ah, yaay kan Jàllo, ñu koy ziar bu baax, sunu mag ju baax ji ca Thiès. Ah, Ablaye yaay kan moom ayca bu xaram yeex de, waaw, na ko fekk fa mu ne mu doon xarum yar mu baax. Jërë ngeen jëf, 9h10 sur la RFM. May sa boo gisee tudduma la, waxtaan wi du pour célibataire yi. Ñu yendu ak jàmm.
Ba nu rendi xar ya ba ñëpp ñaanalante.